Jërëjëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi déglu RFM 94.0, 94.3. Yéen a ngi waat seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Passepartout ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar gi bu baax a baax, Ababacar. Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal également, di leen sant, di leen gërëm, di am mbégte saa su nekk di ànd ak ñoom ci RFM ci xalaas.
Passe, ana sa gars yi?
Jaay waaw, maa lay nuyu, di nuyu gars yi, di ziar ñëpp, di nuyu auditeurs yeeg internet, di ñaanal ñëpp jàmm.
Ana sa gars yi?
Gars yi ñu fi, ñu sant bu baax.
Ñu ngi xëy heure Heure bu baax.
bu baax sax. Waaw, heure bu baax bi.
Am na solo, Ndiaye, ñu dem ci partenaire.
Yeewu fajar nag, heure bii la gën a metti.
Waaw.
Yeewu fajar.
Sa daay bi.
Heure bii la gën a metti.
Maa la ko wax.
Waaye nag lu mu metti metti paas, bu weer bi deewee ba nga tàllal ñu teg ci.
Waaw, mooy neex.
Nga xam ne li ngay réccu mooy yeex a yeewu gi.
C'est que Ndiaye, yii moo am ci àdduna. Ngay liggéey, liggéey, liggéey ba sonn. Wala ngay noppalu di noppalu di noppalu ba sonn.
Ba wala ba dee rek.
Léegi nag yow yaay def sa choix, ngay liggéey ba sonn wala ngay noppalu ba sonn, ba nga ci choisir.
Wala noppalu ba dee rek.
Noppalu ba sonn moom kenn noppalu ba sonn moom aba Noppal moom kay nañuy liggéey rek.
Lépp. Yaa def, waaw.
Ñi amul liggéey, yàlla na leen ko yàlla may.
Amiin, amiin.
Te muy liggéey bu gën ci ñoom.
Amiin, amiin.
Ñi nga xam ne am nañu ko, yàlla na leen fa yàlla saxal, gën leen a yokk.
Amiin.
Ba tey at mi bu ñu nekkee fii, at ma ca topp ñu dem feneen.
Day gën a neex nag ci booy liggéey, di ànd ñoo xam dañuy jàpp ci sa liggéey, maanaam partenaires yi nga xam ne da ngay ànd ak ñoom di liggéey. Moo tax xalaas neex di def.
Moo tax it boo ko waxee, sama xel dafay dem ci partenaire u xalaas yi, Ababacar, waa Optique Vision Plus Sénégal. Nga xamante ne ji ay champion lañu ci réew mi, non seulement ci domaine bi ñu nekk, mais ci domaine économie wu Sénégal. Optique Vision Plus Sénégal champion lañu ci. Champion lañu ci wàllu social, champion lañu ci lu ñuy def muy ay lunettes yu baax, ay cadre lunettes yu baax. Ba noppi nag, saa su nekk dañuy seet nu ñuy bégalee askan wi, ndax promotion bu ñu paree rek teg ci beneen. Période bii ñu ngi ci promotion fête fin d'année yi ak ay réduction ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yu yegg ba ci 40%. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal indi. Partenaire beneen bu ñuy àndal ci xalaas mooy champion yi ci wàllu sanitaire, champion yi ci wàllu tuyauterie, champion yi ci wàllu motopompe, mooy Optique Vision Plus, mooy comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, la satisfaction au prix halal. www.ccps.sn ngeen fekk fa yi nga xamante ne ji yomb la ñu indil waa réew mi ci yu baax ci domaine yépp, mais également seen ay adresse fi ñu nekk. Ñu gërëm beneen partenaire mu di Miwan, nga xamante ne ji ñoom at mi yépp dañ ko gunge waa Sénégal ci téléphone bu baax, ci tablette bu baax te yomb te garanti. Mi yoon téléphone Android luy accessible, revendeur téléphone boo dem buy jaay téléphone yu baax nag laa wax moom, boo laajtee téléphone mi yoon am nga ko ci njëg yu yomb nag, ñu garanti la ko 12 mois, am service après vente bu nekk ci wet gi boo xamante ne ji saa su nekk dañ leen ciy gunge. Ñenn ju établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñoom kenn gënu leen a doon champion ci réew mi, ñoo neexal kër yi, neexal dëkkuwaay yi, neexal environnement bi, mais également saa su nekk li Sénégalais yi di bëgg dañ leen koy indil, tënk ko ci gamme bii di vite fait. Buñ ne yooyu dafa bari, cuuraayu vite fait ñëw na. Buñ ne kër yi xeeñul neex, ñu indi cuuraayu vite fait aawa, ñaareel, ñetteel. Sa yaram di metti, pompe vite fait, non, ñeenteel ek loo gis ay étude la laaj quoi. Sa yaram di metti, pompe vite fait. Sedd bi ñu ne dafa metti, ñu indi crème vite fait, indi crème épilatoire vite fait, ba ci waañ yi briquet vite fait wala allume gaz vite fait ma nga fa. Établissement waa kër Serigne Touba Fall frère ñoo ko indi. En tout cas partenaire yëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, Ababacar.
En tout cas am naa xalaas express de. Am na yoo xam ni mën naa xëy rey nit. Te ñu ngi koy bàyyi ci réew mi di ko bay bayal, war nañ cee teel a jóg. Xëy defal nit surprise. Xam nga Ndiaye, dinaa arrêté di la wax li nga sol daa rafet wala dara, parce que heure bu ma la nee li nga sol dafa rafet, di nga ci wut fexe ba indil ma ci. Ba pare.
Man damaa dégg ndigal te yow déggoo ndigal.
Ay aldo la.
Déggoo ndigal moo sa
Ba pare Abba Show amoon na àjjuma. May xalaat yan daal laa ci sol. Xoolal Ndiaye ni mu ma def. Moo duma men Ndiaye, yàlla na yàlla defal la nga am jàmm ak salaam. Lii yàlla na la yomb.
Dinaa la wax benn révélation.
Lii yàlla na la yomb.
Xam nga sëñ Saliou du ma ko dugal ci caaxaan.
Waaw.
Xam nga lu tax dootu du ma gisati dara lu jekk ci yow ma ne la rafet na? Xam nga ko.
Déedéet, mooy.
Da koy jox livreur.
Parce que lu ma billaahi.
Da koy jox livreur.
Billaahi.
Ndiaye.
Keroog sol na fi grand boubou boo xam ne man bëgg naa xam ki ñaw grand boubou bi.
Pape
Mais xam naa su ma ko laajee fa muy mujj.
Pape Cheikh loolu la ma wax.
Moo tax ma bàyyi.
En tout cas daal defal nga xëy nga.
Nee na yow Aba, yow te nag Aba jox lay daal mooy nga dem ci géej gi sotti ca gobelet ndox.
Mais pas yi am fa de.
Ah mooy yow.
Aldo yi am fa de.
Yow tamit yàlla na rafet jàmm.
En tout cas sant naa bu baax, kontaan naa. Yàlla na yàlla.
Xam naa si dara.
Yàlla na yàlla Nañ dem ci xalaas gi.
Xam naa si dara. Ndiaye. Dañu am xalaas express bu ñuy def fële ci Kër Massar.
Express.
De xalaas la sax, du express de kooku xalaas la moom.
Moo ma jaaxal.
Doxalal.
Déedéet, bàyyil, ñoo ngi ak Aminata Ba.
Waaw.
Correspondante rajo Futurs Médias ca Kër Massar. Zone boobu noonu. Dafa am lu ñu fa yeewoo ca Caaroy la xew wala Kër Massar?
Kër Massar, Grand Médine, Grand Médine, Kër Massar, waaw.
Ay ca Aminata.
Waaw Mouhamed.
Ñu ngi lay nuyu di la dalal en direct ci xalaas. Na nga def?
Maa leen di fay, di leen nuyu bu baax.
Naka waa Kër Massar?
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Lan moo fa xew? Ban événement, lan moo fa xew?
Kër Massar nag fii dañoo yeewu ay 4 heures du matin, am benn gardien bi nga xamante ne moom moo doon garde fii di Grand Médine, moom la ay samba boy daal di dóor bal ba mu daal ci ñàkk bakkanam. Ñoom nag nee nañ bal yi bëri na trop, parce que nañ ëpp na six dóor yoo ay cinq dóor yoo xamante ne moom lañ dégg, ndax loolu sax moom moo yee askan wi, tax nag ñi ñaa ngi ci fees fees fii lool lool lool.
Ay bali fetal la.
Ay bali fetal, waaw. Ay bali fetal. Xale bu góor bi nag doon wuyoo turu Mbaar, parce que da doon liggéeyee fii nii rek, moom dëkk ba la jógee la ñu wax, mu ñëw di liggéeyee fii, doon garde fii ne neen def na fi lu ëpp 10 at. Moom la ay samba buy daal di attaqué, parce que dafa amoon benn quincaillerie bu nekkoon fii nii boo xamante ne moom lañ bëggoon daaji. Xam naa mu doon jàmmaar la ñoom ba ñu daal di mujjee daal di koy faat.
Waa ji gardien la woon, lan la fa doon liggéey?
Waa, gardien la woon, moom moo doon garder guddi gi yëpp. Nee nañ guddi gi yëpp moom moo doon garder koñ bi. Koñ la quoi, benn koñ boo xamante ne moom fixul du ci wetu boulangerie bi nag lañ ko daal di faate, mais moom koñ bi yëpp la doon garder.
Ah, gardien la ci koñ bi.
Gardien ci koñ bi.
Léegi ci li ñu wax.
Yàgg na parce que def na fi lu ëpp 10 ans. Neen ci lu ñu wax nag, ay samba bu ñoo ñëwoon bëgg a dajji quincaillerie bi nag, ci lañ ko daal di faate.
Moom waa ji.
Waaw, moom waa ji.
Massa, jërëjëf Aminata, ñoo ngi lay gërëm bu baax ci information boobu ah.
Ok, merci beaucoup Mouhamed.
Jërëjëf, jërëjëf Aminata, dégg nga ko kon.
Waaw.
Pour ñi nga xamante ne ji xëy na da leen a rëcc, benn waay boo xamante ne ji nee nañu dëkk ba la jóge ñëw ci quartier ba. Bu guddee mooy garde.
Waaw.
Déjà nee nañ def na fa 10 ans.
Ci koñ bi yëpp.
Voilà, démb dafa am ay samba boy yu bëggoon a dajj benn quincaillerie bu nekk ci koñ ba. Mu interposé wu. Gars yi dóor ko balu fetal, mu faatu. Loolu moo xew ca quartier ba. Jàppale ma ci Grand Nekk Kër Massar.
Grand Médine bu nekk Kër Massar. Waaw.
Gars yi ay benn ñaar wala ñett wala.
Jërëjëf Aminata.
Bon, gang la.
Tey kenn xamagul.
Gang la, gang la.
Loolu biig la, maanaam dañ koy yeewuwaale. Fu ñuy dem feneen.
Ndiaye. Ndiaye, am na ñu gëmadi yàlla.
Du jeex ci réew mi de.
Non, mais dafa am ñoo xamante ne seen gëmadi yàlla moom dafa egg, dafa plafonné.
Ma ne yooyu tamit am na ci réew mi.
Ñen ci.
Ñi muy wax ni réew mi.
Non, am ñoo xam seen gëmadi yàlla dafa extrême.
Ma ni am nañ fi ñi ngay wax nii.
Yow Aba, fan yi passé cyclo dafa amoon accident, mu am 42 yu ci ñàkk seen bakkan. Démb ñu yeewoo tamit ak noonu, mu am 19 xaw ma 20 personnes yu ñàkk seen bakkan.
22.
22. Ndiaye, am ku jël téléphone woo ndaw si, xam nga dem ñi def xalaas mel noonu. Mais kii dañ ko yóbbul 150 000 ci accident bi.
Lii loolu.
Te ki ko yóbbul dafa informé, parce que da koo woo.
Ah, dañ ko triandé 150 mille.
Waaw. Non, daa am frère am bu tukki woon boo xam ne day def affaire baana baana.
Maanaam commerce daal.
Waaw. Waa ji woo ndaw si, jaar ci turam, ni ko man la diw, maanaam man la frère, man la Moodu. Sabaat bi changé mu ko dañoo def accident, ci accident bi laa bokk.
Muy accident bi démb bi.
Waaw.
Mu ne ko ci la bokk.
Ci la bokk.
Te bokku ca.
Eggu fa. Maanaam kii dóor moo wax loolu.
Ah, kii dóor du frère.
Déedéet, dafa ko woo jël turu frère bi. Te xam na ne frère bi tukki na te ñëwagul. Xam na ndaw si tudd, xam na mère bi si kër gi nu mu tudd, te xam na mère dafa yor xaalis.
Xam na kër gi kooku.
Xam na kër gi. Ne ko ci laa bokk, il faut nga yónnee ma nangam ndax sama tànk yi dugg na fi génn fa, daa bëri ñu ci dee ba lekk ko 150 000.
Doo waaj loolu kenn du ko waaj.
La ilaha.
Borom bitig bi moo ko sauvé bi mu demee di ko lebaat 50 000, kooku ne ko yow ñii temps yi lañ xewal. Dégg naa ko démb xalaat su mel nii, déglu ndaw si.
Waaw, dafa am sama benn mag bu góor bu fi jóge woon démb libéré ji ay bagage. Léegi tey ci suba gi ñu daan may woo, daan ne ma man la Moodu. Ma daa nag ah yow de sa baat bi sensé mu daan ma damaa soj moo tax, waaye damaa def accident, maa ngi ci yoon bi di ñëw, waaye damaa def accident. Mu daan ne neel maire bi dëkk ci kër gi naa la abal 50 000, booy ñëw nga indaaleel ma wax turu maire bi, jaar ci tur bi. May xam nga ma da ngay yaakaar ne moom la, mu daal di jaar ci tur bi. Man tam ma daan ne ko waaw, ma daal di jël benn jarbaatam bu nekk ci kër gi, daan ne ko am dama yóbbu ko sa nijaay, da nga yóbbaale téléphone bi ndax nee na dafa def toog nga indaale ko 10 000. Léegi bi jarbaatam bi demee ba si yoon bi, mu daal koy woowaat, daan ne ko jaaro Orange Money nga dugalal ma ko, demaat ci kër ga, maire bi jox la 100 000 ndax accident bi dafa garaaw lool, sama tànk bi dafa garaaw lool. Léegi jarbaat bi daal ko koy dugalal Orange Money, daal di wàññeeku daal di ñëw, daal ne waat maire bi nee na nga jox ko 100 000 ba mu ñëw ndax accident bi dafa métti lool. Léegi ma daan ne ko comme que yooyu da nga doon dem léegi te sonn nga, léegi man bàyyil ma dem yóbbu 100 000. Léegi man tamit bi ma yóbbu 100 000, ma dem ba si yoon wi, mu daal may woo, daal ne ma envoyé ma ko Orange Money ndax mu gën a gaaw bala ngaa jël oto bay ñëw, jaatal ci bikit bi envoyé ma ko Orange Money. Man tamit ma laa jaar ci bikit bi amul, mu daal ne ma kon envoyé ma ko Wave, ma dem Ba ci borom bi mu jox ko numéro bi, daanaka tur bi turu Omar Seck la, daal koy jox numéro bi nag envoyé ma ko fii. Léegi après bi ma ko envoyé foofu, ba ma génnee di jël taxi, mu daan may wax, daane ma doo demaat kër ga, mère bi jox la 100 000. Ma naan ko mère bi mu yoratu xaalis, 30 000 yi mu yoroon dañ ko kaa dénkoon rek te envoyé na la ko. Léegi ma daa jaar ci borom, ma naan am na borom bikit bu ma xam fii de, xaaral ma jaar ci laaj ko. Ma dama demee ba laaj borom bikit, borom bikit bi dama dañ laa nax, ndax léegi dañoo xewal affaire yooyu. Ci laa jël sama numéro mag bu góor bi daal koy woo, téléphone am daal di fay. Léegi ma daal jël siwaat ci kër gi, daal leen koy expliqué, ci laa ko wax jabaram, mu daal jël beneen numéro boo xam ne moom jabaram xamoon na ko, daal ko ciy woo, mu daal koy wi, daal ne ko man maa ngi fi ma nekkoon ba tey, maa ngi monté bagage yi ñëwoo. Waaw, léegi kooku numéro bi ma wooyee woon boobu ba tey maa ngi ko ciy woo, mënu ma ko cee jot.
Léegi kon moom bi mu la woowee, maanaam daf la bëggoon gëmloo ne la accident bii nga xam ne dafa am ay dee yu bari, moom ci la bokk.
Waaw, ci la bokk. Ba mu ne ma am na sama benn xarit bu ma ci àndal sax dafa ñàkk bakkanam, mais man sama tànk dafa damm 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 bu metti. Waaw, loolu tax ma gëm ko, daa jaar ci turu maire bi nga xam ne dafa dëkk ci kër gi, daa ne ma man la tamit Moodu, te ki dem tamit Moodu la tudd, loolu moo tax ma gëm ko. Ñu envoyé ko 30 000, ba nii ñu ngi koy woo, mënuñu kaa jot. Ba ma ko envoyé benn 100 000 bi ba tey la mujjee nekk ci lim bi booba la roppi suufam.
Léegi soxna si, yaakaaruloo ni kooku ku leen xam la ba xam Moodu, xam seen waa kër?
Man ñu ngi koy loolu lañ xalaat, ñu ngi naan kooku moom ku ñu xam ne, ndax man bi ma woo dama ne ko allo, mu ne ma xam nga sama baat? Ma daa ne ko déedéet, xaw ma sa baat de. Ma daa ne man la Moodu. Ma daa ne xaaye kon Moodu sa baat bi dafa faj, dafa sensé. Mu daa ne ma ne damaa faj te damaa def accident moo tax. Ma xam nga bu la waxee loolu da nga koy gëm, te Moodu démb la fi jóge woon ba tey.
D'accord, du fekk xam na ni Moodu tukki na. Xam na maire bi ci kër gi, xam na la yow tamit.
Man moom jaarul sama tur, mais maire bi ci kër gi jaar na ci turam. Man moom dani ma man la Moodu, te kooku tamit Moodu la tudd. Mu ne ma maa ngi ci yoon bi di ñëw, te xam nga démb ba tey la fi jóge, mu ne la maa ngi ci yoon bi di ñëw waaye damaa def soog. Xam nga loolu day nuru dëgg. Moom moo xam naa ne moom ku ñu xam la moom. Mais bi mu nee ma dama envoyé beneen 100 000, ci la sama xel mi daal di liyee, ma daal di yàgg ci borom bikit bu ma xam foofu, daal koy expliqué, mu daal ne ma kii dem dikk ku leen di nax lay doon. Ci laa ñëwee ci kër gi, daal koy wax jabaram, mu daal di may joxaat beneen numéro, ñu daal ko ci woo, daal ko ci jot, mu daal ne man maa ngi ci ma doon libéré bagage ba tey départ.
Xam nga yii doo ko toogaat ci tàng-tàng bi nga dégg choc bu mel noonu.
La ilaha.
Ku ne mën nañ ko cee ndax.
Ah, doo ko toogaale de.
Te dégg nga li mu wax, nee na maire bi 30 000 yi mu la yónnee moomu ko sax, dañ ko dénkoon. Xam naa bi ñu ko woowee ne ko sa doom ja ma nga ci accident ba, mu ne alal du tee dee, gàcce lay faj.
Maa la ko wax.
Non seulement waa ji yóbbu na seen xaalis, mais jamono ji ñu jotee appel bi, jaaxle googu ñu jaaxle.
Waaw, traumatisme.
Loolu, c'est-à-dire naqar boobu ñu leen teg, nu mu tuddati, àq boobu ñu leen teg. Loolu munul jàlle noonu.
Mais du gaaw a wàcc de.
Baax na.
Àq boobu du gaaw a wàcc ndax indi la maire beneen bor.
Mais lu tax nit ñi gëmuñu yàlla?
Mais yow Ndiaye.
C'est-à-dire gëmadi yàlla gi ci réew mi dafa yegg sax ba accident day am ñuy compter ñi dee.
Ñuy tafu.
Déedéet, ñi la taxaw fee naan na tel ministre démissionné.
Yaa ngi dégg.
Duñu, c'est-à-dire duñu bàyyi sax ba li am am wala ñu def ci jàngat, suula guñu sax néew ya. Nga dégg ñu naan tel ministre na démissionné. Xanaa loo gëmadi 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 yàlla, ñi faatule nga jooyle leen ba pare.
Ndiaye, Sénégal.
Beneen bi stop mooy dooguma la de.
Acca acca acca.
Ñàkk gëm yàlla weesuwul ci nit bo défendre ma kenn nag. Pour muy leer, défendre ma kenn. Ñàkk gëm yàlla weesuwul nit ki yàlla bind ab cër ci moom, muy dund, ñu jox ko cër ba. Nga taxaw ne waru koo doon, war a dafay war a jóge. Mansour Faye mi ñu ne na démissionné ci accident yi. Lu tax? Moo doon dawal oto yi. Moo délivré permis yi. Moo joxe assurance yi. Moom moom carré. Waa léegi lan moo tax? Et j'avais dit la même chose bi affaire bi amee Tiwaawoon, ñu dindi, ñu wàccee Abdoulaye Diouf Sarr mi fi nekkoon. Xaw ma nag, xëy na dafa am yeneen yu ci nekk, mais bu fekkente ne loolu tax ñu wàcce ko, jaaduwul.
Léegi nag Ndiaye, premier accident bi, ñu ne na Mansour Faye bàyyi na dem. Su bàyyi woon, après ñu amaat kenn kuñ fi teg. Kooku bu accident bi amaatee, moom dafa war a bàyyiwaat.
Waaw, wala Macky Sall la ñu wax na bàyyi ko.
Non, damay laajte ndax bu accident amaatee kooku daa war a bàyyiwaat. C'est que tamit il faut que ñu bàyyi ay règlement de compte yi am ci réew mi.
D'accord naa, kenn ku nekk di joxe sa avis, comme nee nañ ci réew démocratie lañ nekk. Lu la neexul nga wax ko, d'accord naa ci. Mais am nay circonstances yoo xamante ne ji bu amee.
Ba mu paase.
Da ngay bàyyi ba mu paase. Looy wax nga soog ko wax. Su waree wàcc na wàcc, su waree yëg na yëg, su fi waree tagga témbe na tagga témbe. Mais nit ñaa ngi faatu, ñu naan nañ leen di évacuer. Médecin chef yi di wax, ñii di ñaan, ñii di wàccee kaamil, ñu nekk ci enquête bi. Yow nga taxaw fële naan diw na bàyyi.
C'est pas le moment.
Man dama mel ni question, Ndiaye.
C'est pas le moment.
Accident yi di am nii, yu si bëri ay baana baana lañu. Ay horaire, xam nga horaire yi d'habitude baana baana dañ ciy dugg. Souvent dañuy yor xaalis.
Ñi génn àdduna seen bu fekkee yoroon nañ xaalis. Xaalis boobu fan la jëm?
Mais bu kii lu mu laaj nii.
Sama laaj question.
Maanaam nit bu accidenté.
Comme tey am na ñoo xam mën nañ jëlee fi horaire. Waroon dem soit jënd ji bagage wala yu demee noonu. Yore xaalis bu bari, ñi yor 500 000, ñi yor 1 million. Bu ñu defee choc ña dee, bu fekkee yoroon nañ xaalis, xaalis fan la jëm?
Mais par yenn saa yi nga nekk ci ay yenn choc yoo xam ne situation bi dafay compliqué, parce que nit ñi naan kii ana bi loxo, ana tànk bi, ana loolu. Est-ce que moment boobu dinañ gis ay xaalis ak yooyu?
Muy benn. Ñaareel ba mooy ba fi mu nekk nii dégg ko ku ñëw ci rajo bi ne damaa bokkoon ci accident, amoon sama poche 100 000, ba ma wéree gisuma sama xaalis. Donc li ñu mën a jàpp mooy ku ci am ay bagages, boo wéree di nga jot say bagages. Du moment où déggoo ko ci plaindre rek, ku ci ñaxtu rek, nañu jàpp loolu.
Bu dee ci dee nag?
Ba tey mooy li ma la wax rek.
Waa këram nag.
Comme déggoo ci.
Waa këram mën nañ bañ a xam di.
Loolu moom.
Mais par exemple accident bu amee, ay agent assermenté ñoo fay jiitu. Léeg-léeg nag askan wa jiitu leen fa, mais ak lu mu ci mënti doon, dañuy rafet njoxt. Ay agent assermenté ñoo fay jiitu. Bu dul sapeur, gendarme yi lañu. Li ñu jàpp mooy tàggat nañ leen xeetu tàggitin woo xamante ne ji étape par étape, bu ñu fekkee accident la leen war danañ ko ca def. Ma ne la ñun sénégalais bëgg nañ bëggee goo xamante ne tey ku ci yoroon 200 000 sa poche, accidenté, boo wéree moom ngay njëkk a laaj. Boo ko jotul dem ci rajo yi. Comme ba léegi dégg goo ku ñëw ci rajo ne damaa accidenté sa ñàkk fa sama lii wala sama laa. Mooy jàppal ne la ñu moomoon ña ngi leen koy jox.
Ndeysaan nag Ndiaye, kii ngi fooye sama xel mi nag. Tey maa ñi mel ni man du ñu yendu ci jàmm. Man ak ñi mel ni man tey du ñu yendu ci jàmm. Li naa ko xalaat tey toute la journée.
Ah mais bon.
Léegi dañuy dem ah.
Bu la neexee.
Waaye Aba, histoire bi nag dama bëgg nga dimbal ma ci.
Non, déedéet, mënoo dem di allo présidence ak fi de.
Ana allo président?
Anamu?
Mi ngi nii.
Non mais nañu may ñu dawal bee ñu dawal ko.
Déet.
Saway.
Déet Ababacar. Maa la ko ñaan.
Sama moral yëpp damm na.
Maa la ko ñaan. Xam nga sénégalais yi heure bu ñu xëyee dañuy taal seen rajo di xaal allo présidence.
Mais Ndiaye, mbaa li ma la ñaan ay dàll nga may ma ko, li may ñaan ni Ndiaye, fi ma mayee dàll ak fi ma ñaanee.
Mais li
Te mu doo bañ.
May ma daal rek ñaan, xam ngeen daal la may tamit Ndiaye.
Li demande nationale la.
C'est
Yoo xam nga ne ñun bu ñu tëbee allo présidence du ñu yendu ci jàmm. Nit ñee ñu dul may jàmm.
Ndiaye, lii système la de.
Ñun ñoo
Dama ko war a sax commencé indi teg ci réew mi.
May benn ñaan fukk.
Ay te kon nañ dem allo présidence.
Allo, président de la République, président de la République, président de la République, mooy demeure historique dans la quartier de Calpando Capla Sarga Kosra 1900 oui, sama neppal waxoon naa yàgg léeg-léeg mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat ñu xaar ma xam ki war a bëgg jot président ko la waroon fa lay woote. Salaamaaleykum.
Waaw, Mbaye Sow chauffeur la, Mbaye Sow.
Mbaye Sow chauffeur.
Mbaye Sow chauffeur.
Mbaye Sow, lu waral sa woote?
Waaw, li waral woote mooy fan yi li am kenn ñaanu ko Yàlla. Ndax wax dëgg Yàlla accident yi am, ñaanuñu ko Yàlla, waaye nag ndogal moom bu ñëwee ñëw na. Waaye liñ ci bëgg a def nag mooy bëgg a jël nag tuuma yëpp jox nag chauffeur bi. Moom ñun nag dañoo bëgg a taxaw temm nag ni loolu nag du fi amee, ndax nag xam nga lu tax? La ca gën a tax ñu gën a woote ba gën a woote sax mooy essence bi ñu bëgg a yokk. Ba pare bëgg ñoo tere nag ñu geraw. Loolu mënta ñàkk.
Ma sëñ bi.
Waaw.
Sëñ bi, ma ne gerew mën naa ñàkk.
Waaw.
Gerew it nag mën naa ñàkk.
Ah déedéet, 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 mënta ñàkk de.
Gerew mën naa, ndax xam nga dama ne.
Waaw.
Lépp ci décret la rek, gis nga yokkum njëg ak wàññim njëg.
Waaw.
Lépp ci décret la rek.
Waaw, dëgg la.
Waaw kay.
Waaye décret buñ koy teg.
Waaye yéen waru leen a tëb tëb yokku njëg.
Dëgg la, waaye ñoom it waru ñëw tëb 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 yokk essence.
Ah déet, loolu moom.
Waaw.
Da ngeen di seet fa mu jógee ba noppi.
Waaw, ba ngay
Te loolu c'est loolu du Sénégal képp de.
Waaw.
Loolu da ngeen a jàpp ne Sénégal képp la, waaye du Sénégal kese de.
Waaw, léegi nag bu dul Sénégal képp nag.
Ah déet, yéen mën ngeen, yéen tim ngeen bañ a tëb naan da ngeen di yokku.
Waaw, dama ni dañuy yokk laa wax, ndax sëñ bi mënuñoo boole yor ay oto di daw fu ne di dem ba ka ñëw.
Ah.
Tuuma gu am ñu ni chauffeur si. Ba pare bëlbatiku jële ci nag.
Des fois nag, des fois du ngeen génn ci tuuma yi.
Waaw, ci naka?
Ndax xam nga même transporteur bi la jox oto wala état wala gendarmerie bi wala police ba.
Waaw.
Ñoom du ñoom ñoo toog ci direction bi accéléré.
Waaw, dëgg la.
120 yeeg 130 yeeg 140 yi, yéen ñi koy daw.
Waaw, loolu de moom.
Maanaam ñàkk gëmmentu ba pare ñàkk a tëdd nelaw.
Waaw.
Yéen ñi koy def.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Waaw kay, yoroo permis ba pare di dawalee attestation.
Waaw.
Yéen ñi koy def.
Waaw, dama ne loolu yëpp de, bu la neexee nga tuumaal na ko.
Ah, porte bagage ana ñan ñoo koy chargé?
Da ngay leen.
Porte bagage.
Porte bagage mënta, gis nga nit mënta yor dugg ci kaar.
Toog ba pare yor walis yu toll ne Ndar bëgg koo teg ci kawam. Loolu mënta nekk.
Yëpp waaye Walis it daa war a am tolluwaay.
Waaw, dama ni walis tolluwaay bu mënti am. Oto day am porte bagage.
Déet.
Ndax oto bu amul porte bagage, mi ngi mel ne stade bu amul sóor.
Xanaa Ba déet, da nga naan Sénégal.
Waaw.
Waaye oto bi ban koy jënd ci Europe muy ñëw Sénégal, wàccaalewul ak porte bagage.
Waaw. Waaye nun dama ni xoolal jamono def jamono li mu laaj danga ko koy jox. Fi mu ne réew mi toll foo xam ne oto boo fi gis muy njaga njaay yoo biisoo lu mu ci mënta doon, porte bagage ba ca da nga cay lekk, mënoo koo lekk fenn.
Yéen ku leen joxoon avion sax ngeen teg ci porte bagage ak Versailles.
Waa ba tey bu ko jaree, ndax avion luy daw la.
Waaye léegi Ayca, votre correspondant
Waa ndokk ba tey, waaye moom grève bi moom day am par force.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Ndax waaw, baax, waaw.